Dakar, Fils de Battling Sigi, Serigne Ndiaye numéro 2, Coriace. Serigne Ndiaye numéro 2, Fils de Battling Sigi, Kaffrine, Dakar. Serigne Ndiaye ceinture rouge. Serigne Ndiaye daan na Fils de Battling. Hey, dans 15 secondes. Serigne Ndiaye ba Fils de Battling Sigi. Aliou Bada sa mbër bi dafa dina yëfu ndaanaan. Lii mooy lan? Vite fait, bien fait. La ilaha illallah. Dakar se qualifie en demi-finale. 120 kilos yaa ngi noonu. Serigne Ndiaye représenté région de Dakar, Souleymane Camara Louga. Souleymane Camara moo nu woon gannaaw, ceinture rouge. Serigne Ndiaye Dakar, ceinture bleu. Pour l'instant 4-0 la Louga fii Dakar. Donc Dakar moo gagné Louga pour l'instant. Souleymane Camara, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, Souleymane Camara.
Tout droit, gars yi, bu leen fàtte abonné. Serigne Ndiaye, Souleymane Camara. Souleymane Camara waa Parcelles la Dakar. Région Louga lay représenté. Ah, Sonko notre fierté, nee na troisième place bi Fatick moo koy jël. Kon pour yow Diourbel gagné na Fatick ba pare.
Serigne Ndiaye.
Mais karo ɓino kiin te Simbo fuut kan jom kilo.
E bugim cerke andele.
Te Simbo Kama.
Kine Simbo fuut ka jom jilor bugim cerke andele. Ndeysaan Simbo Kama borom Suujaan, borom Ponto Sarène. Ñuy bëggee waa Suujaan, Suujaan Altu, Suujaan Waagaan, Suujaan Celem, Suujaan Daali, Suujaan Bambara. Serigne Ndiaye war na ko ndombo yenu. Souleymane bañ. Ñu xool ba xam nu muy xewee. Souley Serigne Ndiaye yenu na ko door ko suuf. La ilaha illallah. Coriace, Coriace, Coriace nee na moom la. Coriace nee na ñëpp. Oh, Serigne Ndiaye Doudou Sané nee na ko dee.
Mbokki région de Fatick, képp ka nga xamante ni siin siin nga, Fatick waa nga, deretu siin moo ngi daw sa biir yaram, ñoo ngi lay woo le 14 mai biir Fatick ci assemblée générale wu école de lutte les ressortissants de Fatick bi nga xamante ni tey écurie séeréer yu bari ak écurie yi nekkoon biir Fatick ak biir Ndakaaru booloo doon benn, bëgg a taxawal yëkkati làmbi Fatick. Ba tax na ñoo ngi ci woo amateurs yi, di ci woo mbër yi, di ci woo ñiy safoo làmb, te xam ni dafa jot tey làmb Fatick mën a taxaw ñëw Dakar jël si li mu moom. Di wax ni képp ka nga xamante ni séeréer nga, na nga dugal ci sa loxo ci lii ñuy sos pour tey ñuy mën a jóge Fatick di ñëw Dakar, di ñëw jël ci fi roi des arènes, di ñëw jël ci fi ay médailles olympiques, di ñëw di fi jël ci lutte simple yi, di ko delloowaat suñu biir région. Fatick ñàkkul mbër, Fatick ñàkkul encadrement, Fatick ñàkkul ñu mën làmb ak ñu bëgg làmb. Mais Fatick li mu ñàkkoon mooy xale yi fu ñuy dajaloo di entraîner ak encadrement bu leen di jëlee biir Fatick di leen indi Dakar ñuy bëri si. Ñoo ngi woo tey autorité Fatick yépp, wax leen ni que muy ñi nekk ci pouvoir, que muy ñi nekk ci opposition, ñu xam ne lii du yëfi politique, yëfi Fatick la. Ñu booloo ñoom ñëpp jàppale xale yi pour li nga xamante ni moom lañ safoo di làmb, Yàlla mën leen see dimbali ba ñu mën see tekki teral si seen waajur. Di wax ni ñépp ñi nga xamante ni siggil nañ sportu Fatick si bés boobu, bëgg nañ la see décorer. Ancien gloire yi newoon biir Fatick te yëkkati làmb Fatick, bëgg nañ leen décorer. Bëgg nañ aussi waxtaan ak nit ñi pour xool nu ñuy defaree làmbi Fatick ba nga xamante ni au plan national ak international, incha Allahu, Fatick dina mën a dem si kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.